Benn benn du bëgg ñaar yi bëgg, waaye xamuloo ñu dafa bëgg la amul. Su ma saful woon du ma daanu xaaj.
Atum 2020 langu politique gi yëngu na lool. Lu kenn yaakaarul woon wala lu kenn xalaatul woon am na ci. Le président de la République Macky Sall fexe na ba président Idrissa Seck fekk si ko ci coalition. Ay kàngaam ci politique ku ne àdduna ci, ndax ngëneel la wala politique rek moo ko lal. Nañ leen déglu ñoom ñaar ñu wax ba xam.
Président de la République woote dialogue. Ñaari école moo amoon ci opposition bi. Benn bi dafa waxoon ni nañu dem rek ci radicalisme, nekk ci mbedd mi jàmmaarloo. Beneen bi ne nañu nangu waxtaan wi. Ci ñi nangu waxtaan woowu ci lañu bokk ñun. Ñu waxtaan ci cadre dialogue national bi, waxtaan itam séq ko ak président de la République ay yooni yoon ci sutura, waxtaane lépp lu ñu war a waxtaane ci réew mi. Bi loolu jeexee nag, bi waxtaan yooyu jeexee, ñaari xalaat juddu. Benn bi am ñu ni ma continuer ci opposition bi di xeex, am ñu ni ma li président wax ne tolluwaayu réew mi laaj na mu dajale njaboot bi yépp, ku am xalaat, ku am man-man indi ko pour ñu redresser suñu réew, ndax fi àddina bi tollu loolu dem ca moo gën di farata. Nga xam ni dugguñu ci politique pour yàq, dañoo dugg ci politique pour defar. Dugguñu ci politique pour toj, dañoo dugg ci politique pour tabax. Loolu moo tax ñu jël suñu responsabilité. Ñi xalaate neneen seen xalaat respecté naa ko, déglu naa ko, taataan naa ko. Boo seetloo àddina bi fu ci bari seen économie nërmeelu na ndax mbas mi. Ci Afrique yi itam ngeen gis ne fu ci bari yëf yaa ngay tàkk, yëf yaa ngay bax diggante pouvoir ak opposition, instabilité ñépp di ko xalaat. Sénégal Yàlla may ñu ñu waxtaan ci dal, ci njekk, ci ormalante, ba xam li ñu d'accord fas ko teg, li ñu d'accordul ñu fas ko teg, li nga xam ni jar naa xóotal ñu continuer di ko waxtaane. Loolu la waxtaan wi jur ci suñu diggante ak président de la République.
Non, Idrissa jaaruma ko fenn. Idrissa dañu waxtaan ba jubóo rek. Xam nga Idrissa tam mbër la quand même. Il faut reconnaître que c'est un acteur politique de premier plan, du cuune ci politique. Voilà, waxtaan nañu ba jubóo ci kaw waxtaan bi dama amul benn deal, contrairement wala loo xam ne ay engagement ci lenn amut, lu dul ànd liggéey pour Sénégal.
Benn benn du bëgg ñaar yi bëgg, waaye xamuloo ñu dafa bëgg la amul. Su ma saful woon du ma daanu.